Mu ngi noonu, mbokk internet MPROD TV, mprod.com, di amaat mbégte ak contentement comme ni ma koy waxee saay su ne, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye itamit di béggee ci yéen internet yi nga xam ne gis naa anniversaire bi ni ngeen ci taxawee, waaye message yëpp gis naa ko, di leen wax merci beaucoup. Di remercier ba tey ci anniversaire bi ki nga xam ne moom moo di ay tonton Medoune borom MPROD, sama nijaayu bopp, ak sama yumpaañ Jami Gueye. Gis naa li nga xam ne moo di taxawaay bi nga xam ne def nañ ko envers ma personne ci sama jour anniversaire. Di remercier nag ki nga xam ne nag tey micro bi nga xam ne nag Wally Ballago Seck tey moom lay daal di woyee tey. Gis nga balance bi moom la ñu nekk di répété, muy ki nga xam ne nag moom Maam Baye Niass borom Dubaay. Nee naa la moom it bu fi nekkul woon lambay ñaaw, ndax ku yëkkati micro boo xam ne ay millions et des millions jox ko Wally Ballago Seck, Wally tijjee ko li nga xam ne moom moo di Bercy Kër Massar. Nee naa la loolu dara du ko fay. Niass Kumba Abdallah, yow jàmm rek ngay am, sama papa jooju nga xam ne nag moo di forom Dubaay. Ci biir noonu nag di leen waxaat ne ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Kër Massar. Li fi xew nag duñ leen ko wax, yàgg nañ koy wax. Tey la tey, tey mooy bés bi, tey la xew, muy Bercy Kër Massar. Ci biir noonu maa ngi taxaw ak Fadam, moom it kenn dootu ko naatamleti ci mim réew ci Bercy Kër Massar bi nga xam ne nag moom it caaye la ci, ndax gis nañu mu ngi ci organisation bi, waaye tamit mu ngi ci lépp li nga xam ne rek lumière la ak lépp li nga xam ne dañoo bëgg mu jaar yoon ngir bégal leen yéen fans yi. Mais Fadam, nuyu naa la.
Sama jigéen, fay naa la.
Mais def nga ba mu baax.
Waaw, tey Kër Massar nag moo woote, moo tax tey jii tëni lañ sol tey. Waaw, ndax tey jii njabootu Kër Massar gépp a daje tey di Bercy Kër Massar, nekk loo xam ne nii lu Kër Massar yëpp doon xaar la. Ñu recevoir Mariasine Meissa Bigué Wally Seck, te noonu la ñu rêvé waatee bépp artiste bu Yàlla may nga mën a feesal public Kër Massar, ñu woowaat la ci jeunesse su Kër Massar, nga jàkkaarloog ñoom ci kattanu Yàlla.
Mais nan nga dundee initiative bi ñu tànn ki nga xam ne moom moo di Wally Ballago Seck ngir rek mu daal di leen tëggee li nga xam ne moom moo di Bercy Kër Massar?
Waaw, xam nga Wally challenge la, Wally challenge la ci réew mi. Nekk na koo xam ne nii xale yi rêvé nañ gis ko comme ni ñuy rêvé gis yeneen artistes yëpp, mais Wally dafa nekk benn artiste boo xam ne nii challenge la ci réew mi. Mu nekk koo xam ne nii réew mi dañ ko yàkkamtee gis, xale yi teel koo yàkkamtee gis. Ci balance bi rek da ngay gis ne xale yaa ngi jug di yëngu. Mu nekk koo xam ne nii ñun Kër Massar la ñu am, ak lépp lu ñuy mënti dund ci àll bi, Kër Massar rek la ñuy feetoo, Kër Massar rek lañ fonk. Mooy li nga xam ne nii lu mu guddi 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 fi la ñuy tëdd si. Mu nekk loo xam ne nii ay autorités yu mag tey jii, gis nga table yi yëpp 1 million lañ ko jaayee bu nekk, te teewul dañ ko jënd ba mu jeex. Teewul xoolal VIP bi, 10 000 francs, 10 000 francs yi ni ko xale yi toogee ba mu jeex. Rang baa ngi ci ginnaaw fees dell. Kon réew liggéey la laaj ak communication bu jàll. Waaw, communication bi dafa jàll. Yaakaar naa ne nii ñu ko organisé nii tey jii, yaakaar naa ne Diagne Events nekk xale bu ndaw jóge Angleterre, Diagne Events jóge Angleterre ñëw reyante jël ay moyens ñu dugg ci kilifa Kër Massar yi, ku mel ni Amadou Sow, ay kilifa génn, maire Kër Massar génn wane boppam, te loolu lu am solo la, waaw.
Merci beaucoup. Xam naa ne dañuy bàyyi rek ambiance bi ñëw, ñu balance, bu ñu paree yeggali bu gën a neex.
Damaa bëgg boo paree nga ñëw ci autorité yi.
Maa ngi ñëw.
Ku nekk may la kii mooy diw.
Boo paree jël si ko.
Maa lay jël si.
Maa ngi sa ginnaaw.
Jeex na, sama jigéen.
Merci beaucoup. Ayca, mu ngi noonu, ci noonu la ñuy daal di continuer nag, daal di dem ay ci biir loolu dañuy daal di ñëw. Waa mes frères, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Mais ci loo nekk?
Sant Yàlla bu wér.
Mais tey yéen a xewle de, Kër Massar a xew.
Waaw, noonu la, Kër Massar moo xew la tey. Tey Diagne Events moo ñu woo, moo fi woote. Indi fi centre du peuple Wally Seck. Moo tax tey ñu ñëw pour teewal suñu dëkk daal, noonu la demee.
Mais noo leen ko dundee? Wally ñëwagul, affaire yi commencé gul, mais foo sànni mbàtt mu tàkk.
Mais ambiance rek yëfu xale. Wally bu xewee, xale yeeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp ñëw jënd billet fees bi dellu. Mënuñu woon def lu dul ay jeunes lañ. Dëkk bi dafa nekkoon ci tàng-tàng, ñii di xeex, ñii di xuloo. Su Wally ñëwee duñ def dara lu dul kontaan rek ba si Fallou. Jaajëf.
Mais ñu ngi leen di jaajëfal vraiment.
Kontaan nañ ci yéen, di leen ñaanal Yàlla ba ngeen dem am seen télé bopp. Jaajëf.
Ayca, mu ngi noonu, dañuy daal jël ambiance tuuti, daal di xool li nga xam ne moom moo di décoration table yi, décoration li nga xam ne moo di VIP bi, ak ñi nga xam ne nag ñu ngi toog fas yéene xaar ki nga xam ne moo di Wally Ballago.
Fay naa la, sama sister de valeur.
Mais tey Kër Massar a xewle.
Waaw, Kër Massar wuyu na turam. Waaw, tey la sama anniversaire.
Tey la sa anniversaire.
Yeah, Waaw, avril moom.
Mais lu tax avril neex? Man la 24 avril.
Man la 30 avril.
Wally la 27.
Dugg nañ ci minuit.
Sama yaay la 28.
Dégg nga loolu.
Kenn du avril.
Kenn du avril.
Mais ci biir loolu, noo dundee anniversaire Wally bi nga xam ne nag cadeau bu rëy bi ñu ngi koy gis léegi, micro en or, en diamant du moins, bi nga xam ne Mame Baye daal dina ko jox from Dubaï. Maa ngi gis léegi ñu koy jël di ci répétition bi di ko répété. Noo dundee cadeau boobu?
Waaw, Wally mérito na lu dul sax micro d'or wala micro diamant, ndax dafa nekk xale boo xam ne dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram, bàyyi ko fi, ndax nekk na xale boo xam ni xale bu am ambitieux, xale bu am jom. Imagine toi Wally Ballago Seck, tey am na ñoo xam ne dañ doon naan sàngara, am na ñoo xam dañ doon taxawaalu, am na ñoo xam dañ doon def n'importe quoi. Wally Seck jël leen ñoom ñëpp, daggal leen salaire, ñooñu bàyyi naan, ñii bàyyi taxawaalu, ñii bàyyi def lu neexul Yàlla. Kon tey kooku mérito na sax lu dul jamaa. Ñu koy ñaanal rek sunu borom defal ko xéewal gu saawan baawan, guddal ay fanam, wéral cëram, bàyyi ko fi ba lépp lu mu bëgg ci musique sunu borom defal ko ko ci barke Seydina Mohamed, barke Alaaji Baara, barke Maam Seera Fall mi mu yaakaar.
Mu ngi noonu. Mais ci biir loolu, tey ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di Bercy Kër Massar. Minuit jotagul waaye foo sànni mbaatu mu daal di takk. Noo dundee bi nga yegg?
Waaw, mais Wally dañ ne c'est le centre du peuple. Mooy woykatu xale yi, di woykatu ndaw ñi. Kon tey fii nii rek la mën a demee aussi, comme gëj nañu jouer koor gi bi ñu korité pare, benn sortie lañ fi def muy Vogue ak tey jii. Kon nii rek la war a demee. Tey gars yi dañ leen war a jox seen ndéwénal ba ñu kontaan, ñu takk bagage yi nag ñibbi, suba ñu xëy dem Vogue. Noonu rek lay demee.
Mais coow li bari na trop ci korite gi. Ameth Thiou indil Wally am Ameth Thiou. Yow nga xam ne nag bokk nga ci biir Ramdan, yow nga xam ne bokk nga ci biir les Faramareen, noo dundee coow loolu?
Non, coow amul, ñoo bokk ndey ak baay. Ahmed magu Wally la. Thione Seck yar Ahmed. Dafa xër ci Wally rek, mais amul coow, amul wax. Ñoom ñaar déggoo nañ bu yàgg. Ñi xam rek.
Waxuñu ko waxu biir, ñu koy génne ci biti.
Waaw, peut-être tolluwaay la rek, tolluwaay la rek, mais loolu moom je suis d'accord. Ñun bu ñu amee coow suñu biir, mën nañ ko waxtaanee suñu biir. Ahmed xam na kër Wally, Wally xam na kër Ahmed. Waaw, mais seytaane rek la, te sax du seytaane. Ahmed dafa xër ci Wally rek. Peut-être des fois Wally day ñàkk jot, Ahmed ñàkk jot, mais ñoom ñaar waxtaan nañ bu yàgg. Nit ñee nekk di wax rek, mais amul coow, amul dara, parce que ñun ñoo bokk ndey ak baay, ñun ñooy famille. Ñun li ñuy dund suñu biir sax duñ ko dund ak suñu famille. Li ñuy nekk ensemble duñ ko nekk ak sax suñuy famille, ndax ñun ñooy ànd di tukki, ñooy ànd di jouer ji, ñooy ànd di répéter ji, ñooy ànd di defandoo lépp. Ahmed magu Wally la, kon dara xewul.
Mais génn bi nga xam ne directeur artistique bi daal dina génn ci li nga xam ne moo di Faramareen groupe, nan la leen def di Youssou Dieng?
Non, Youssou génnul, Youssou génnul, Youssou wa.
Loolu la wax, moom moo ko wax.
Waaw.
Mu ne ci musique bi maanaam la génn, mais diggante mag Wally y a rien, mais maanaam ci staff bi en tant que directeur artistique démissionné na ci.
Waaw, peut-être loolu tamit gis-gisam la rek, ndax moom déggoo ci ay waxam nee na dafa am carrière am bu mu war a dox, mais fii équipe nationale la, Ramdan équipe nationale la. Bas de tous bi ñëpp a ngi toog, ku sonn da ngay dañuy jël kenn remplacer nga ñëw toog, mais amul problème diggante Wally ak Youssou. Youssou génnul ram, génnul Faramareen, ndax Youssou ay Faramareen, Youssou mooy Faramareen, di magi Wally Seck, di xaritam. Nit ñi ñoo xamul rek, mais ñun am réeroowuñu. Barke borom Touba. Jaajëf.
Merci beaucoup Lamine.
Kontaan naa.
Ay joyeux anniversaire encore.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Avril la ko yor.
Waa, avril la ko yor.
Mais Lil, nuyu naa la.
Nabou, maa lay ziar, di nuyu waa MPROD TV ak ñëpp di leen seetaan.
Mais ci loo nekk?
Sant mu ñëw moytu, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Bercy Kër Massar la ñu woote de.
Waaw, Kër Massar tey génn nañ de, ñu ngi Bercy de, waaw, ñu ngi Bercy ba mu neex.
Gis nañ ne fa foo sànni mbaatu mu daal di tag, te li ma ci jaaxal, ñi des ci biti ñoo ëpp ñi nekk ci biir, luy problème?
Mais ñun def nañ ci buntu bi 2 heures de temps soo ak si fi, mais Kër Massar dañu bëgg Wally, te c'est tout à fait normal ñu génn xaar Wally. Xam nga Wally moom ku ko am jël ko. Tey Kër Massar ñoo xewle, incha Allah rabbi.
Mais noo dundee anniversaire mi? Gis nañu yéen jaam yi ngeen def seen t-shirt, def jaam sangam, ñëw sagal seen sang. Gis nañu yeneen ak yeneen cadeau yi bari nañu, rawatina rek micro en diamant bi nga xam ne moom la ko maam Baye Niass daal di jox. Noo leen dundee loolu?
Waaw, mais loolu moom mbégte la, parce que Wally moom bu xewle, parce que ku xewle ah sa xar sax boo amee doom day ñëw taxaw, def ci ñaxam, def ci coonoom, def ci lu nekk. Te ñun loolu dañu judd fekk ko fii, nit yi di wax jaam sangam, te ñun comme ay jaamam lañ, c'est normal ñu ñëw bisam représenté ko, taxaw si kanam, waaw. Waaw, maam Baye moom borom baax la, maa ngi koy nuyu au passage, borom Dubaay, di ko nuyu bu baax a baax baax, di nuyu famille am yëpp. Moom daanaka digganteem ak Wally lu yàgg la.
Loolu moom man maa ci xam dara te fekk naa ko, xam nga, waaw.
Ci biir loolu, à part loolu, gis nañu coow li tamit bari na ci famille bi am Wally indi Ameth Thiou korite gi. Fi mu ne nii mën naa ne débat yëpp loolu la, ñaari nit ñu toog di naan ataay sax ci loolu la ñuy débat. Noonu lañ ko dundee.
Ah, loolu moom man aw ma ci parole parce que ay yëfi mag moom yoonu xale nekk ci. Man comme rakk laa, baa ma yor yem place su rakk rek, gisuma ko sax. Man moom baa ma yem place su rakk rek, man moom yooyu xaw ma ci lu bari quoi.
Mais recul bi nga xam ne ki nga xam ne moo directeur artistique bi daal dina ko reculer tamit, noo ko dundee, Youssou Diagne?
Wóor na Serigne Touba, yooyu yëfi mag la, yoonu xale nekku ci. Bu ñuy toog di waxtaan mbaa bu ñuy.
Da ngay daw wax ji, da ngay daw wax.
Non, daw ma wax ji, dama bëgg wax lu ma wóor, bëgguma loo xam que ni après dama naan waaye sama yoon nekku ci, xaw ma ci dara. Samay mag la ñuy ànd, man naa damay toog di leen seetaan rek, buñ jaadee ma jaad, buñ taxee ma taxaw. Waaw kay, loolu ma sama devoir.
Bu weesoo loolu, jamono ji lan ngay waajal? Parce que gis nañ la yaa ngi yëngal série boobu nag nga xam ne moom moo di Déséance. Lan ngay waajal jamono ji?
Waaw, Déséance mi ngi ñëw, mi ngi nice. Yéen des na dañu épisode yu ñëw. Man moom comme acteur.
Ataaya gu neex.
Waaw, gis nga yooyu laay def. Déséance moom dama ciy joué li ma doon muy géwël bi, genre kanamu géwël bi laay ni 100 % quoi. Mais di wax gars yi nag, épisode yi ñëw nii mooy dàq foofu, day gën a saf ngéwël incha Allah, day gën a saf ngéwël.
Ay ñu xaar ko.
Jeex nañ.
Merci beaucoup bébé Binta.
Dëgg la.
Mais noo dundee biir si Kër Massar?
Neex, kontaan vraiment. Lii c'est la première fois muy am Kër Massar. Kon donc dañuy remercier Diagne Events ak Wally Seck.
Muy sa five tamit, muy sa fief, nga koy enjoy di ko bëggee borom Kër Massar, di doomu Kër Massar.
Waaw, kenn moom.
Te baalal.
Ay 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 waay ay waay, joyeux anniversaire.
Merci beaucoup chérie.
Longue vie à toi.
Merci.
Dundal ba say bay di baawaan.
Waaw, mais fay naa leen.
Jibril Diop, borom woy wu rëy mi, borom Limaamu Laay mu rëy mi.
Waaw, loolu am Waa, nekk ci di wàcc rek.
Mais ci loo nekk?
Avant tout di teeru suma rakk fii ci Kër Massar, nga xam ne fii laa dëkk. Waa, di ko accueillir, di ko wax na ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di nuyu suma fans yi, di leen ñaanal télé bi yàlla na ko Yàlla yokk ci barke yonent bi.
Li nga dundee Wally Seck biir Kër Massar fi mu ne nii, foo sànni mbattu mu tàq te minuy jotagul.
Waaw, moom la fi Yàlla teg. Bési ajjumaay seen njiit, yonent yi Seydina Mohamed, weeru koor yi seen njiit, sëriñ si sax am nañ njiit. Kon waykat yi moom la Yàlla def njiit, dañuy day jiitu rek ñu topp ci ginnaawam. Waaw, loolu noonu rek lay demee.
Moo tax tey est-ce que mën nañu xaar Jibril yéeg sur scène daal def première partie?
Si, waaw, ah waaw, tout mën na nekk. Mën na nekk parce que bu ñëwee Kër Massar, ñun ñoo ko war a mën a dalal. Ndax dafa def acte bu nice. Papaam dafa gaañu, ma dem jaale ji ko. Man ma war ko jaxal, may ñibbi, mu jox ma junni yu bari ne ma li ngay def daf ma neex. Kon su ñëwee fii te ñëw ma, dafa am lu muy nur, te ma dëkk Kër Massar. Dafa am lu muy nur.
Mu ngi noonu. Mais ci biir loolu tey gis nga polémique bi nga xam ne amee na ci côté am staffam, ku ci mel ni Ameth Thiou. Gis nañ coow li nga xam ne bu ci korité ba léegi mu ngi koy wax, mu indi polémique. Yow noo ko dundee?
Waaw, Waly mooy Ahmed, Ahmed mooy Waly, te Ahmed Ramdan la woon ba tey jii. Waly ak Ahmed, Yàllaa leen boole. Ahmed ak Con la woon démb. Nañ waxtaan. Lépp nag ci nekk lañ koy waxtaanee. Nañ waxtaan rek delluwaat. Waaw, loolu mooy affaire bi quoi.
Est-ce que jotul woon ñu mu gis doomam? Ndax mën naa ne Wally doom la ci moom, waxtaan ak moom ci li nga xam ne nag moom moo di ci nekk, muy taxaw tout le temps ci internet bi di wax.
Ahmed Baye Fall la, maa ngi koy dégg keroog muy wax ndeysaan. Boo déggee ni muy wax rek nga xam ne Baye Fall la. Wally tamit Baye Fall la, te Baye Fall day góor day jàpp ci góor, beneen góor jàpp ci góor, ñu jëm ca kaw. Nañ waxtaan waxtaanu biir néeg rek. Yéen la Yàlla boole te yéen a fi ne. Waxtaan leen rek ngeen àndaat ngir jëmmi Seydina Mohamed. Man maa ngi leen koy ñaan.
Bu loolu weesoo, Jibril, looy waajal?
Waaw, maa ngi waaj nag, maa ngi ñu ngi ci tournage clip bi. Maa ngi koy waaj. Su paree rek, xam naa su lundi lañ koy àggali. Su paree rek ñu tas ko jox ko jaam yi ci kattan.
Mais liñ jaaxal, baat bu neex bi nga yor ak mën way bi nga mën a way, lu tax Jibril xaw a tardé tuuti?
Non, du tardé, xam nga xaw dama xawoon.
Non, mais depuis Limaamu Laay Mahdi bi déggatuñu Jibril, xamatuñu ci li mu nekk fan si ak voix bu neex bi. Lu waral stand by ba nga toog lu yàgg doo koy génn?
Tawatoon rek di reculer, waaw, ba defarwaat soog a ñëwaat.
Macha Allah.
Macha Allah.
Yow dinañ gën a yaatal.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, mais ma xojo nuyu naa la.
Waaw, mais Nabou sama jigéen, sama xarit, xale bi xew ci jamono ak ngaa xew.
Waaw, mais xoju nga de, xoju nga de.
Waaw, xaju ko, damay fo rek jàppale sama doomu ne, sama xarit Bàcc Diagne, série Bisu Diagne, borom Angleterre, sama zimo rek moo tax ma xoju.
Loolu da nga def ba mu baax, déplacement.
Waaw.
Ànd ak dérangement.
Ànd ak sama doomu ndey yi. Faramaaren booy. Xale yi xew yi.
Waaw.
Ñoo téye réew mi.
Fecc borom fecc yi, borom fi tànk yi neex.
Borom fecc yu neex yi.
Maa la ko wax, Nabou.
Mais ci biir loolu, noo dundee initiative Bercy Kër Massar bi ñu tànn ci ki nga xam ne nag moom moo di le golden boy des Faramareen, Wally Ballago Seck?
Waaw, loolu dama ci sawar a parce que Bàcc, yaakaar naa lépp lu muy def rek, man ak moom dañ ciy waxtaan. Mu nekk sama zimo, sama xarit, kooku sama doomu ndey la. Lii dañ cey waxtaan man ak moom. Bëggoon na ko feneen, mais dama ko ne fii moo baax, def ko fii. Après leneen yi ñëw mooy dàq te pare pare gunde. Bu ñu jógee ci Wally, Rihanna ak Chris Brown lañ bëgg a andi Kër Massar, incha Allah, bu neexee Yàlla. Maa la ko wax, man dama bokk ci Diagne Events, dama cee bokk.
D'accord.
Waaw.
Diagne Events, mais noo gisee première édition bi? Minuit jotagul, li nekk ci biti moo ëpp sax ñi nekk ci biir di xaar Wally Ballago Seck.
Waa, xam nga, bul fàtte nag, réew mi dañoo bëgg Wally, réew mi dañoo bëgg Wally, macha Allah, dañ koo bëgg. Te Kër Massar li gëj na fee am. Yaakaar naa ne bi mu fi gëjee, Pape Diouf moo ko fi def. Li ma gis fii, Pape Diouf moo ko fi def Kër Massar, Wally ñëw defaat ko. Ah, tey moom wax dëgg fa Yàlla kontaan naa, sama xol sedd na, ndaxte man li laa doon ñaan Yàlla. Man Bàcc dama ko yéene, dama koo bëgg, dama koo bëggal lu baax, parce que dafa war a am lu baax. Dafa nekk ndaw lu am jom, nangoo liggéey ba pare, teral ndeyam, teral baayam, teral askanoon séeri Biisu Jaañ. Biisu Jaañ tamit nekk jigéen ju mën góor, jàppale ko ci tous les côtés. Mais Biisu, Yàlla na Yàlla may fan wu gudd ba ànd ak góor gi yaram yow tamit, parce que jigéen moo yor kër, jigéen moo jàppale góor. Biisu mbokkum ndey Maam Jaara, sama séeri, waaw Nabu.
Mais ci biir loolu, dégg nañ yow Pape Diouf moom nga tudd sax, foofu la ñuy daal di ñëwaatee. Dégg nañ la leen dàq ci groupe ba, moo tax nga daal di ñëw supporter ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck biir Kër Massar.
Waaw, dañ maa dàq ci groupe ba. Léegi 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 Wally laay feccal. Léegi dàq nan ma, Pape Diouf dàq na ma, Wally laay feccal.
Yaa confirmé loolu?
Maa la ko, ah, yow yaa ko wax de. Dama lay dëggal wala dama lay dëggal.
Waaw.
Xam nga
Xam nañu ne Wally nga daal di ñëw supporter fi mu ne, parce que dañ la dàq ca groupe Pape Diouf.
Waaw, moo tax Ah, yoo xam nga sama jigéen nga, sama xarit nga.
lu waral dàq bi?
Pape Diouf lu ma dàq, kooku sama papa la, ma bëgg ko lool, mu bëgg ma ci biir xolam. Mais nag Wally day sama mag, bu xewlee sama doomu lay tëgg ko. Damaa war a ñëw defante moom, jàkkaarloo moom, waxanteeg moom lu baax, mooy dëgg.
Mais noo gisee sortie Ameth Thiou?
Ameth Thiou, loolu moom da xam na laa bëgg. Li ma ci bëgg wax dafa bari. Il faut nga ñëw seet si ma.
Waaye ñamal ma tuuti.
Non, il faut nga ñëw seet si ma.
Dinaa la seet si, mais mosal ñu tuuti.
Billahi wallahi, li ma ci bëgg a wax ak li ma ci war a wax, bés bu ma ko waxee.
Noo gisee sortie Ameth Thiou?
Dëkk bi toj. Li Ameth Thiou wax dëgg la, man kontaan naa ci ñëpp, Yàlla jaam yàgg.
Kontaan nga ci li Ameth Thiou wax waaye?
Ah, mais kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa ci Ameth Thiou wax, kontaan naa ci li Wally def. Wally la def Ameth Thiou, kontaan naa ci de.
Doo nitu dara, merci.
Merci beaucoup, kii sama jigéen la.
Maa ngi leen di siyaar.
Mais ci loo nekk?
Sant Serigne Touba bu wér.
Gis nañu balance bi jaar na yoon, macha Allah.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal. Kër Massar tey dafa accueillir un grand homme. Donc nag balaa moo ñëw, ma ne xaaral ma def dernier réglage.
Représenté sa patron ci balance yi, ndax bi ngay wax dafa mel ni Wally doon wax.
Waaw, mais c'est normal, c'est normal, parce que dañoo ne ci keppaaram, mu ñuy teete naa ñu defee leen nii, defee leen, defee leen nii. Terewul am na musique, ci musique la ñu juddoo, am na lu ñu ci juddoo, mais lu bari def na ko ci ñun, donc c'est tout à fait normal.
Gis nañu micro bi nga xam ne moom nga doon essayé, di micro diamant bi ko Mame Baye Niass borom Dubaï daal di jox. Bi nga koy essayé, loo yëg?
Dama ko doon toccal, dama ko doon toccal noonu. Ndax xam naa ne bi bu ko téye, bu ci noddee rek Ñu xam ne nodd na ci.
xam ne téye nga micro. Mais noo dundee son bi, son micro bi?
Waaw, mais macha Allah, macha Allah, macha Allah. Xam nga artiste moom booy évoluer côté technique aussi da ngay évoluer. Moom ndeysaan, macha Allah, dafa bëgg matériel bu baax. Parce que li muy def daf koy jox àq. Donc moo tax lii du dara.
Noo dundee ci Mame Baye mi ko ko jox?
Mame Baye daa def nam daan def, parce que yàgg naa yëkkati teraanga di ko jox Wally, mais teraanga bi dafa den teraanga bu ñuy gis rek, mais yàgg na koo jox teraanga boo xam ne kenn du ko gis. Donc kon ñoom ñaar.
Kenn du moom, sama papa ji borom Dubaï.
Moom Mame Baye borom Dubaï. Mame Baye, maa ngi lay xaar nag.
Mais Wally, naa la bàyyi nga yëg si seen.
Defal loolu.
Nga tëjati ko.
Loo def, d'accord.
Ay ca doxal may.
Maa ngi leen di fay.
Yow xanaa yaay VG Kër Massar?
Waaw, gis nga maay VG Kër Massar, da xale yi man lañ jox bopp, man rek la ñuy topp.
Mais look bi nga indi tey laa bëgg nga décortiquer ma ko ci bopp bi wàcc ci suuf.
Bon, xam nga man à chaque fois damay bëgg di indi sama style bopp. Bon, may présenté wu d'abord, c'est Lady Zeyna, la gagnante de Sen Petit Gallé 2018 version hip hop, nekk fii ci Kër Massar di porter drapeau Kër Massar. Bon, tey nag dama indi sama jabu bopp, habillé sama bopp, indi sama jabu bopp, sama style bopp, parce que à chaque fois man gars yi dañ naan Zeyna sañ sa Zeyna la ñuy xaar. Tey ma génnaat fii.
Man li ma bëgg a xam, lu tax nabu yi réglé wuñu?
Man Nabou laa tudd, waaye xam naa ne réglé ma, mais yéen lu tax réglé ma leen?
Non, Seynabou yee réglé wul, nii lañ, nii rek lañ mel.
Mais coiffure bi, décortique ma sax nga tuut ñu xool. Lii lan la? Lii lan la? Lii xeetu lan la lii, Zeyna?
Lii queue de cheval blonde laa woote. Waaw, def teinte blonde, laal queue de cheval blonde. Marème Ngom, madame Fall moo ma génnee fii. Moo ma génnee fii.
Ma def daal di génn sa tenue mi ne ca jëlal ma tenue bi.
Laal sama cuuse sécurité.
Mais VG loo nar?
Nar lu tàng jër. Mooy Yàlla dafa def game bi maay seen caporal fii, game Kër Massar bi.
Game Kër Massar yaay seen caporal.
Niggas yi maay seen caporal.
Ci fan nga ko teg?
Dama ko teg frère parce que xale yi man lañ bëgg, man rek la ñuy topp. Man rek la ñuy topp.
D'accord. Tey noo dundee initiative bi Bercy Kër Massar, Wally Ballago Seck fas yéene ko tëgg?
Bon, Bercy Kër Massar bi nag ñu ngi ko fi doon xaar, ça fait des années. Parce que tey su Diagne ñëwee teg lii, donc dafay nekk dañ ciy kontaan daal, dañ ciy kontaan. Ñun Diagne rek la ñuy topp fu mu toll nii. Li mu def fii kenn mësu ko def. Tey ku xool lii xam ne ni lii du événement wu como de, du daraay como. Man rek ba may dugg dama am problème, sama oto fee lañ ko gaaree. Macha Allah, sécurité bi doy na, macha Allah, waaw.
D'accord, mën nañ la xaar nga daal di jouer li nga xam ne moo di première partie.
Waaw, incha Allah, xaar leen ma, dinaa pëndal, incha Allah, dinaa pëndal, dinaa toj.
Merci beaucoup Zeyna.
Merci beaucoup.
Mais dag may may benn acapella bu ndaw ñu fàttali ko baat beek yooyu noonu.
Ok. Alma Mike, Yàlla bu mu nekk aluwe, jàng rab nga lank bañ, indil sa aluwa, gisoo nu may aluwe, yëngal fépp ba sa catuwaay, sama yaram so clean, fu ma neex te tuwe, takkal sa tubay, doo fi joxoñ naa ko daggate, def la AGT ne firi, donc sa ngóora nanga ko téye, tey nga dee, dóor la fi say damet la ñuy forfait, boo xamoon déclaré forfait, et Dieu faut pas forcer. Ok, merci.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ayca, merci Zeyna. Mais Baye Mamour, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Doomu ndey Papa Ndiaye Coppet.
Waaw, loolu am na.
Mais ci loone?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Nañu xam lu waraloon teewaay gi fii.
Waaw, teewaay bi nag li ko waral mooy ki organisé lii sama xarit la, Bathie Diagne. Maa ngi moom ñu yàgg lool, muy sama xarit. Yaakaar naa ni bu ñu agsee fii dañuy sant Yàlla rek, ndax boobu ba léegi ñu ngi ciy dox di ci wax. Kon bu ñu agsee ba ci bis bi, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla ñu àggaleeg suñu sago. Waaw.
Mais ci biir loolu, nan nga dundee initiative bi nga xam ne moom moo di Bercy Kër Massar?
Waaw, lii moom kontaan rek, parce que Bathie moom xale la, ndaw buy liggéey la rek. Waaw, dëkk Kër Massar, bëgg waa Kër Massar kontaan, ndax indi Wally Seck Kër Massar yombul. Wax dëgg Yàlla, yombul ci ay dox, yombul ci wax, yombul ci dooley poos. Kon bu Yàlla defee ñu indi Wally Seck Kër Massar rek, loolu sant Yàlla la. Di ko ñaanal déwén, Yàlla na ci gis boppam ba déwén mu mun a def lu raw li mu def tey, incha Allah.
Mais est-ce que mën nañu xaar ci yow première partie sur scène?
Waaw, man moom yaakaar naa damay bàyyi ba gaa yi doxal rek, ba Wally doxal rek, sama doomu baay doxal rek, ma yëg def li may def, ndax man bis bi tey sama bis la, ndax maa ki ko organisé ay xarit lañ. Waaw, moom sama xarit la, taalibe sëñ Babacar, di ko ñaanal. Séeri bisu bàyyi bébé fa borom Angleterre bàcc, Yàlla na Yàlla def jàmm, lépp loo ci bëgg rek yaa ko xam, Yàlla na ko suñu borom mottali. Waaye sama grand Médoune, maa ngi lay nuyu, amal jàmm, Séeri Jam Gueye sama jigéen.
Merci beaucoup.
Kontaan naa, kontaan naa.
Ma chérie, nuyu naa.
Ça va, maa ngi lay fay.
Est-ce que doo jug taxaw ma gis sa sanc li nga sanc dafa rafet, jugal taxaw, jugal. Ay ca, jugal, jugal. Mais lii nga combinaison lan la?
Waaw, nekk artiste rek wuy si Diagne Events.
Tournel ma xool artistes yi ni ñuy combinaison waa Kër Massar, ndax ñun waa Ndakaaru duñ def yii. Ay waa Kër Massar dañoo pare démb ba. Mais lii ci combinaison lii lan la?
Tuddee naa la ko. Gàttanduwaale rek faramaaren bi.
Tur bi naka la?
Saliya. Saliya, Saliya.
Da ngay way?
Waaw, waykat laa.
Ngay way?
Man maa way cof ci digg bi.
Ñamal ma ci.
Sucré.
Ñamal ma ci ma xool li ngay way.
Chéri takk ma, soo ma takkee yore ma, soo ma takkul yore ma, te nga ma takk te yore ma, ndax nga cof ci digg bi, laal ci digg bi. Mais nag tey fonde sucré laa indi.
Bari sucré mooy la, loolu war naa neex de.
Fonde sucré mooy wan ne artiste yi Saliya ñëw na, l'incontournable. Dama am fonde di ko jaay.
Fonde sucré nga wax?
Waaw, fonde sucré.
Dama na fonde sucré.
Viviane mooluloo maa la gën a tooy. Kumba Gawlo gaawuloo, xam nga dangay xaar. Aram coy lañ ma doon nu rôle te far maa ko daan ci kaw léegi rek, incha Allah.
Mais yëg nga ne yaa ngi fi wàccee ba
Waa, gis nga bañ waa Kër Massar mel rek, comme ñun Kër Massar lañ am. Voilà, kontaan nañ bu baax ci DJ bi.
D'accord, merci beaucoup. Mais tourné waatal ñu tëj. Ayca, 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 mu ngi noonu. Merci beaucoup.
Ok, merci.
Mais Faramaren Boys, nuyu naa leen.
Waaw, fay nañ la bu baax a baax.
Mais ci loo leen nekk?
Ñoo ngi nii rek di leen namm.
Noo leen dundee Bercy Kër Massar?
Waaw, macha Allah, sunu papa ji fu mu wootee nit ñi wuy si ko, ndax fi mu toll nit ñi dañ koo namoon, rawatina Kër Massar bi mooy première édition mu war a jàkkaarloog ñoom. Xam naa ne tey lay way ba mbaam génn ci gémmiñam.
Dégguma nga ni.
Tey lay way ba mbaam génn ci gémmiñam tey, ndax daa namm waa Kër Massar.
Mais ci biir loolu, noo leen dundee initiative?
Dégguma.
Noo leen dundee initiative?
Ah, xanaa kontaan rek, kontaan ci Bàcc Massamba moom mi nga xamante ne xam nga lii ku ne bëgg na koo def, ku ne bëgg na koo organiser, indi fi Wally Ballago Seck, mais Yàlla def jaarale ko ci loxoom. Xam nga mu doon initiative bu nice bu ñëpp di rafetlu, waa Kër Massar kontaan ci moom. Moom rek la waa Kër Massar di topp nag. Fi mu ne réew mi moom lañ jox bopp, waa Kër Massar yow rek la ñuy topp.
Waa Faramaren Boys tamit moom ngeen di topp.
Faramaren Boys moom la ñuy topp ak waa Kër Massar.
Mais noo leen dundee loolu, Wally biir Kër Massar, Faramaren Boys?
C'est la première fois Wally Seck à Kër Massar. Xam nga ne du yomb, day wàcc suñu papa jooju nga xam ne moo bëgg xale yi Faramaren Boys, jël tur bi tubee ñu ko muy Faramaren Boys. Lu yàgg loolu depuis xale nag, dëgg du neex, tey fi wàcc.
Tey fi wàcc ba zéro, yow loo wax? Waajal ngeen, daf mel pare ngeen.
Waaw, ñun moom pare nañ. Fu mu toll nii ma xuja la ñu àndal, war a wàccee fii ba mu nooy nepp. Waa léegi ñëw ci kanam, Faramaren Boys ci kanam dina fi wàccee. Dëgg neexul, ñu ngi waaj lu doy waar ci kanam, waaw.
Merci beaucoup.
Ñoo fa.
Wally sab noon noo ko war a def. Wally sab noon noo ko war a def. E billaay del takk montur te naan ko aw mata nga naan cag jubu sa sal gir gi dara.
Jongama 90 giga laay gis ne wala.
Jongama 82 giga.
Ah, yow 82 nga.
82 giga, application antivirus, mémoire ba rëy na, espace ba yaatu na. Man maa ngi nii toog.
Ah, dégg ma damaa dégg.
Man la ko sàccee.
Dégg nga noonu fecc.
Ndeye Gueye fecc kat séeri Papa Boy Djiné.
Si yow mi la ko sàcc.
Man la ko sàccee. Muy naan Muy naan jéegu 4000 xaw ma ñaata giga, ma ne ko déedéet, jëlal rek jéegu bassin bi, mais 82 giga moom nga bàyyi ko ak man, man maay borom waaw.
lu ko jaral lool. Mais fan nga teg ci 82 giga?
Ah, yow tamit nag.
Tournel ma xool ba xam jongama 82 giga. Non, tournel, non mais tournel. Tournel, tournel.
Ëpp naa def.
Non, tournel. Kon 82 giga yaa ngi noonu. Mais Ndeye Gueye, lan moo la jaral lii? Kii créé jongama 82 giga nga nangu ko ci moom.
Munu koo nangu ci man ndax man dama jongama. Xool ma rek ci kaw ba ci suuf, yow tamit nag. Tey nag suñu Kër Massar a xewle, franchement Kër Massar moo xewle. Ñu kontaan torop ci li nga xamante ne Diagne Events def nañ ko. Ñu jël Wally indi ko fii Kër Massar, def Bercy Kër Massar, voilà, def Bercy Kër Massar, ñu ànd seeg Wally Ballago Seck. Vraiment ñu siy kontaan bu baax a baax, di wax ne am nañ ci mbégte lool. Vraiment di leen kontaane yéen tamit, yow ak sama frère Medoune, di rafetlu sa liggéey, macha Allah. Maa ngi lay seetaan ngay topp Faramaren ba mu nice, di la ñaanal yow tamit jàmm, nga am jëkkër ju baax, macha Allah, kontaan.
Mais yow man dama laa bëgg, man damaa bëgg ko pare, man damaa bëgg koo xam ne dafa gëm boppam, te gis naa ne 82 giga gëm nga sa bopp.
Billaay maa la raw. Su ma ne borom application yu bari rek maa ngi ni taxaw.
Mais tur bi dëgg-dëgg nan la?
Mami Sagna.
Mami Sagna.
Waaye.
Waaw, man lu tax joolaay am fit?
Ah, gis nga de, xam nga rek joolaa yi ni ñuy naan Casamance moom mooy la ku fa juddoo rek moom mooy loolu.
Doxalal ndànk nii may gis 82 giga nii may gis nii nii nii. Karma, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais ci loo nekk?
Garam Yàlla ak Serigne Touba bu baax.
Mais Bercy Kër Massar la ñu daal di wax.
Waaw, te loolu fierté la ci waa Kër Massar, parce que koo waa Kër Massar mu ne ay bandits, ay agresseurs, mais tey gis nañu preuve bi, yooyu ay voilà ay daada la.
Sànni mbaatu mu daal di tàkk.
Non mais lancement la, film bi ñëwagul, gars yi ñooy ci biti.
Mais noo dundee initiative bi ak lan moo waraloon yow sa teewaay en tant que acteur?
Waaw, en tant qu'acteur, non seulement damay sant Yàlla, mais aussi Bathie Diagne Events mi organisé, dama koy saluer bu baax, parce que su ko neexoon mu ne woykat bi kese laay jël, mais dafa organiser, doomu Kër Massar la, mu organiser ko Kër Massar, jël képp kuy woykatu doomu Kër Massar boole la ñu def première partie avant Wally. Loolu rek sant Yàlla la.
C'est important. Ci biir loolu tamit ñu gis li nga xam ne moom moo di sa doom Toch bokk ci li nga xam ne moom moo di organisation bi, la mooy sa relation moom?
Toch sama rakk la, sama xarit la, sama jarbaat la, sama artiste la. Tout le temps on est ensemble, tout le temps.
Ci biir noonu dama lay bàyyi, yaa ngi ci organisation gu metti, du ma la teelu bare nga daal dem ñëw.
Balaa moo dem mën naa.
Mais doom Li nga ndaa teel lan la?
Dañ doon foo rek.
Mais namm naa la de.
Ana ci lan nga ne?
Maa ngi ni ñàkk solo.
Nii nga def.
Borom anniversaire baa ngi.
Du jeex, anniversaire bi du jeex de, dañuy rek.
une semaine Gis nga démb Pape Cheikh.
Yow déggoo li ma la wax, ku dul Pape Cheikh sax xoolal, est-ce que kii du ñëwaat Michael Jackson? Du Wa noonu la demee, avril dafa.
Moo ma jaaxal, ñun ñoo moom avril nag. Man 24.
Noonu la demee.
Wally 27.
Maa la ko wax.
Sama yaay 28.
Maa la ko wax.
Ñeneen ak ñeneen.
Ku ne Maa la ko wax.
Kenn du avril. Kenn du ñemee ci loo nekk.
Sant Yàlla.
Noo dundee initiative Bercy Kër Massar?
Kontaan ci ndax ki ko organisé suma frère la, Bàcc Massamba. Suma gaayan la, donc maa ngi moom depuis xale ba fi ñu toll. Tey bu amee initiative bi def ko, organiser ko, indi ko ci dëkk bi, loolu contentement la. Donc fii ci Kër Massar mu nekk gox boo xam ne nag képp kuy artiste yaa ngi yëg sa bopp fii, ndax Kër Massar nag ah mooy Sénégal de. Mooy Sénégal.
Gis naa loolu.
Donc maa ngi leen di béggee yéen waa Kër Massar encore, di kontaan ci yéen, di wax ne daal affaire yaa ngi noonu, waale ngi ñëw gaañ leen.
Ah waaw, d'accord. Xamee ma la ci loo nekk. Cool, ça va bien Italie. Ñu dem ci biir, dugg bi lañ bëgg a jël ba ci biir ñu wax ak moom, c'est bon. Arrière, arrière, may leen ñu ngir Yàlla ñu liggéey, may leen ñu ñu liggéey ah.
Demal, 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 demal.
Non, jëlal rek yow. Ayca, mu ngi noonu, l'entrée spectaculaire de Wally Ballago Seck fi nga xam ne moom moo di concert u Bercy Kër Massar, concert Bercy Kër Massar. Mu ngi noonu di dugg si. Ayca, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu di dugg si. Wally ngi noonu di dugg si, yéen a ngi koy gisandoo, yéen a ngi ko gisandoo. Mu ngi noonu, sëñ bi bu ñu gaañ. Mu ngi noonu, Wally ngi noonu di dugg si. Ayca, mu ngi noonu, Wally ngi noonu di dugg si ànd ak li nga xam ne moom moo di staffam. Donc mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi naan nañ gars yi avancé parce que dugg bi gis nañu ne dafa xat moo jaañ.
Gars yi nu lay woowee fii.
Nabou, wàññil tuuti si kanam, wàññil tuuti si kanam. Après di nga ko am, di nga ko am, wuy ma.
D'accord. Papa, micro bi, micro bi, micro bi. Mais papa, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar maa fi, fii dafa xat tey, dafa xat.
Papa, cadeau yi gis nañ ne bari na.
Kontaan naa.
Micro jamaa bi la maam Baye jox, noo ko dundee?
C'est mon frère de valeur.
D'accord, merci beaucoup. Ayca, ñu bàyyi ko mu dugg. Mu ngi noonu, nee na fii dafa xat, mënul woon ñàkk bañ a wax. Donc mu ngi noonu di dugg. Ayca, ayca, mu ngi noonu, mu ngi noonu di dugg. Donc voilà, mu ngi noonu, yéen a ngi ko déggandoo. Mu ngi naan micro jamaa bi ko maam Baye jox, nee na frère am la. Mu ngi noonu, yàgg na ñoom ñaar.
Chéri Ousmane Cissé, ndey Fatou sama doom, ndey ba nga bokkal yaay, jigéenu moo yaay. Jërë ngeen jëfati yéen waa Kër Massar, waaye jërë ngeen jëf yéen waa Malika. Atu ati Chanema Bay Mohamed Chérifa dëkk Kër Massar. Jërë ngeen jëfati yéen waa Kër Massar, waaye jërë ngeen jëf yéen waa Malika. Sa dëgg yaay su magee sa magee dégg.
Mama, nuyu naa la. Tur bi naka la?
Man Fatou laa tudd.
Nañ xam lu waraloon sa teewaay. Lu waraloon sa teewaay?
Ah, li waral suñu teewaay, suñu leader lañ fi teewal, muy Dieynaba Ndiaye. Moom moo waroon a ñëw, waaye dafa am empêchement, ndax dafa am benn jeune homme boo xam ne dafa bokkoon ci mouvement bi, nekkoon ku baax, bu décédé barki démb. Loolu moo tax Dieynaba Ndiaye teewul. Moo tax nag mu yónni ñu pour ñu teewal ko fi. Loolu moo waraloon suñu teewaay. Incha Allah, loolu moo taxoon ñu teew fi. Ndax Dieynaba Ndiaye moom, waa Kër Massar ñëpp dañ koo xam. Kon nag ku war a dem rek, su mënul dem rek, ñu yebalee, dañuy sawar ci ñëw teewal ko.
Merci beaucoup.
Ah.
Merci beaucoup.
Mbaa kontaan ngeen? Kontaan naa.
Waaw góor Makasi, jërëjëf.
Su ngeen su ngeen su ngeen su ngeen kontaane, ni su ngeen su ngeen su ngeen kontaane, su ngeen kontaane, xale yi Kër Masar Wally ci xol kontaan.
Maria Sine sa digi ak Massa Dige Bal ak door bi ci doom.
Jërëjëf waa Kër Masar, jërëjëf waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waaw, su ngeen kontaan.
Sangu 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 Aziz Faye la sangu. Masise Alima Njaay.
Kooku mooy Tafa Njaay, Tafa Njaay Daara Sox Tafa.
Masise Alima Njaay, Masise Alima Njaay, dama Njaay Yàllaay ba sama yéeri yéeri jamono ne tuuti ma jasambe molo ma jasi. Men ganyi balala sangu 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 Aziz Faye Mati Salima Njaay waa Kër Masar ana waa Babas. Mati Salima Njaay. Milano, Milano, Brescia, Musa Njaay. Milano, Milano, Brescia, Musa Njaay. Milano, Milano, Kër Masar waa di ñëw na tey. Ndama Torino, Milano, Milano, Torino, dama woona la ko. La ilaha illallah, Milano, Milano, Brescia, Karekao. Musa Ndiaye, borom Ndiaye ngay ni. Mor Cissé dëkkal Milano, Milano, Brescia, jotu woon naa la. Góor gi sama góor gi, jotu woon Milano, Milano, Brescia, jotu woon naa la. Hey góor gi, ba tax na Milano, Milano, ba Kër Masar waa di yegsi. Ku bëgg sa yaay sa loxo ca kaw.
Monsieur Baye Waly, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla.
Noo gisee initiative Bercy Kër Massar?
Waaw, bon, ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin, di santaat Yàlla bu baax, di am mbégte vraiment di teew ci bés bi, ndax ki organisé bi suñu xarit la, muy Jaañ, vraiment suma xarit la. Ñëw na wax ma ko, bari lu ma ciy dem nag, parce que vraiment, mais sant Yàlla daal, gis nañ rafet, organisation bi rafet na, te am nañ mbégte te kontaan nañ vraiment ci bés bi, ndax lii mooy développement dëkk bi, te gis nañ Jaañ aussi mu ngi ci dox ci loolu, donc dañ ko ciy gunge incha Allah.
Mais luy sa relation PNG, parce que gis nañ ñu yegg sur scène di la tudd lu bari.
Waaw, loolu dafa yàgg, du tey. Samay xarit lañu, fekk ma Bambilor, may doomi Bambilor, di teewal Bambilor fu ma dem, nekk responsable politique aussi ci dëkk ba. Donc ñu ñëw fa ànd ak man ci liggéey bu yaatu lu ñu liggéey. Samay xarit lañu vraiment, te saa su damay kontaan ne ci ñoom.
Merci beaucoup, ñu ngi lay daal di jaajëfal, borom Bambilor.
Merci beaucoup, jaajëf.
Monsieur Gana, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mais ci loo nekk?
May sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ak ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah.
Dañoo gisee.
Waaw, ñëw fii ci Bercy Kër Massar.
Doon xool xale yi nga xam ne ñoo ñëw inventé Baye Saliou, mu nekk bis bu mag, ñu ñëw ànd ak délégation faj wetu askan bi yëpp ñëw pour jëmal bis bi quoi.
Mais noo gisee initiative?
Bon, mu nekk lu rëy, lu rafet, loo xam ne képp ku nekk Kër Massar, képp ku bokk ci département bu Kër Massar da nga koy rafetlu, parce que Kër Massar moo war a wane boppam. Kër Massar département moo nekk di wane boppam pour ñëpp xam ne Kër Massar ay nit ñu mag ñoo fi nekk, ay nit ñu civilisé ñoo fi nekk, ay nit ñu am classe ñoo fi nekk.
Mais lan mooy sa ambition biir Kër Massar?
Ah.
Sa ambition biir Kër Massar.
Ambition Kër Massar du leen lu dul lekk li xale yi nekk def li nuy def pour defar Kër Massar, nuy def pour ànd ak xale yi, nuy def pour yaatal dëkk bi, ñu def pour def ma loolu moo ñu dugal ci politique, loolu tax moo ñu indi incha Allah bu taxaw.
Merci beaucoup, monsieur Gana.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, merci beaucoup, à la prochaine.
Kenn du fay dara. Yaa ko diggee Gana.
Ma ne.
Waaw.
Man maa wax loolu.
Bu ma ñëwaat fii.
Kenn du fay.
Kenn du fay.
Te demee.
Waaw.
Dañoo am fi benn stade bu ñuy tabax fii.
Incha Allah.
Même pas 500 mètres.
Waaw.
Ouverture bi.
Waaw.
Da nga fiy ñëw. Kenn du fay, mu bokk dig ña Kër Massar ak ñàgg ak ñàkk rob ñëpp daje foofu te kenn du fay. Loolu maa ngi nekk.
Jaajëf.
Non, xaaral, stop, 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 stop. Sama anniversaire waa ji kenn du ko sorxo sorxo, du ma nangu loolu. Déjà àndu leen, yéen waa fii ak waa fii àndu leen. Dama bëgg su ma nee un, deux, trois rek ngeen def yow ñëpp. Mais Badiane, xam nga lu tax ànduñu? Ñii dañuy wax joyeux anniversaire en français, ñii di wax olof. Xoolal, da ngeen di njëkk ci olof ba pare. Bis bu dellu si moo neex, ok. Bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, Wally Seck, bés bu dellu si moo neex. Ama digga ni. En anglais, en anglais, en anglais. Badiane, Badiane.
Monsieur le conseil technique de Keur Massar, nuyu nañ la.
Fay nañ la, madame.
Ci loo ne?
Sant Yàlla baax.
Naka nga dundee initiative bii di Bercy Keur Massar fii ci Keur Massar ànd ak Wally Seck?
Waaw, bon, dañuy sant Yàlla. Donc bi ñu fekkee lii, donc mu nekk benn événement boo xam ne bëriwul li muy am ci Kër Massar. Defe naa Kër Massar bi mu nekkee département ba léegi, bii mooy deuxième événement bu toll nii bu fi am. Donc mu nekk benn fête boo xam ne ambiance, donc jeunesse bi nekk fi, toutes les personnes ressources de Kër Massar nekk fi, classe politique bi nekk fi, les intellectuels ñëpp dajee fii ci benn guddi pour enjoy, pour Kër Massar yëpp bég. Donc mënuñ def lu du rafetlu ko quoi.
Ñu gis ne jeune Kër Massar yëpp daal dinañ jox bopp monsieur le maire. Lan mooy secret?
Waaw, secret bi liggéey la rek, c'est-à-dire nekk na jeune, xam na fi mu bëgg, am na benn projet de société boo xam ne décliné ko pour Kër Massar. Donc ñun ñëpp ñu adhéré ci, Massar waa yëpp, Massar waa yi, sunu papa yi, sunu yaay yi, donc sunu morom yi, des jeunes comme nous, donc adhéré ci projet bi. Donc loolu la rek, amul secret, amul leneen. Samp ñu teg ñu ci kaw municipalité bi, ñu war a liggéey. Donc loolu lañ ci nekkee quoi.
Merci beaucoup.
Je vous remercie.
Fay naa la. Mais li nga sañse lan la?
Ah.
Noo dundee Bercy ba Kër Massar?
Neex na de, maa ngi doog a ñëw soirée Wally, mais neex na trop.
Mais neex ay ca ñu dem. Merci beaucoup. Ma chérie, nii naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais li nga sañse lan la?
Gis nga de.
Def nga ba mu baax.
Merci beaucoup.
Noo dundee Bercy Kër Massar?
Yi neex neex.
Ñun ñu juddoo Kër Massar, lii daf ñuy neex. Macha Allah, kontaan nañ.
Lu waraloon sa teewaay? Koo àndal?
Borom Tana boutique mooy sponsor bi, sponsor leader.
Ay ca tournel ma xool sa sañse. Waaw. Merci beaucoup. Ma chérie, nuyu naa la. Mais sa jongoma lan la? Mais sa jongoma lan la, ma chérie? Mais tu es toute belle.
Merci beaucoup.
Noo dundee initiative Bercy Kër Massar?
Waaw, lu baax la, ñëpp si kontaan, macha Allah.
Yaa ngi xappi.
Waaw, maa ngi.
Ayca demal. Aram loo kumba jaam. Noo dundee Bercy?
Kontaan vraiment, neex na trop. Kontaan si Bathie Diagne, suñu frère bu baax bi. Ça fait plaisir mu andi ñu Wally tey, vraiment on est suñu fierté la quoi. Vraiment instant moom Kër Massar ñëpp kontaan nañ vraiment.
Ayca ñu dem xam. Mais nuyu naa la. Li nga sañse lan la?
Merci.
Noo dundee Bercy bi? Noo dundee Bercy Kër Massar?
Neex ba romb neex.
Mais li nga sañse foo ko teg? Sa sañse lan la?
Kontaan rek.
Ayca.
Yàkkamti naa yi xale Kër Masar, waaw waaw. Yàkkamti naa yi, waaw waaw. Nga wan ma sa cofeel. Moustapha, Amdi Moustapha bi lay walay sama waay la. Amdi bi ñoo andi bay mam Cerno woo naa la. Bilay yàkkamti naa yi nga wan ma sa cofeel. Yàkkamti naa yi nga wan ma sa cofeel. Yàkkamti naa, waaw, nga wan ma sa cofeel. Sa soxla bi la doon soxla, soxla bi moo ma ci ne sama gél bi nga war a waane, waaw, billaay yàkkamti naa ba tax na yaa ma am na yow yaa ma Adja yow nag yaay, waaw waaw waaw. Sana Sali Sow. Where is Sali? Sali! Thank you for coming. Sali Sow, thank you for coming.
Initiative Bercy bi. Macha Allah, lii moom dañ ci kontaan ñun waa Kër Massar et c'est vraiment ñu ngi félicité Diagne Events moom mi organisé lii nii. Vraiment kontaan nañ trop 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 trop. Ñu ngi jógee ba commune Jaxaay Parcelles, représenté fi la mairie, donc vraiment kontaan nañ ci Wally Seck lool, macha Allah. Merci beaucoup. Aram loo Kumba Jaama. Mais ma chérie, nuyu naa la.
Fay naa la, ma chérie.
Noo dundee concert?
Neex neex. Xol yaay neex féex.
Mais li nga sañ sa mbaa xeeb.
Macha Allah, merci beaucoup.
Ay ko poojal may. Mais Zeynou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, sama jigéen.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm bu baax.
Noo dundee Bercy Kër Massar?
Ah, dafa neex lii, c'est une grande surprise. Ma ñëw fekk mobilisation bi, spectacle bi, Wally di ko assuré, public bi yëpp génn, nice.
Ayca ñu dem nga maye pooj, ayca ñu dem. Ma chérie, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Li nga sañse mbaa xeeboo?
Non, xeebu ma ko nag.
Noo dundee Bercy Kër Massar?
Ah.
Bercy Kër Massar bi noo ko dundee?
Macha Allah, neex na trop. Wax dëgg Yàlla, kontaan lool ci Wally li mu ñëw fii, macha Allah.
Ayca poojal.
Ah.
Ayca demal ma. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, sama Kontaan, happy.
Noo dundee Bercy?
Bis bi neex. Wally ñëw Kër Massar, fekk waa Kër Massar. Mbégte yaay yi la. En tant que ñun yaayu Wally yi. Xale yi dañoo bëgg Wally. Ñu ay conseiller départemental. Kon bu Wally ñëwee Kër Massar dafa war, ñu ngi ciy bëgg bu lool.
Ayca demal ma. Maire, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay bu baax.
Ci loo nekk?
Sant bu baax a baax, sant Yàlla sunu borom.
En tant que maire Kër Massar, ñu initié lu mel ni, noo ko dundee?
Waaw, mbégte lañ si am parce que li ñuy wax rek, politique de jeunesse dafa baax si askan, dafa baax si dëkk. Donc lii Wally Seck defal ñu, Diagne Event defal ñu ko, il l'a fait pour toute la jeunesse de Kër Massar. Donc en tant que autorité, en tant que maire, mënuñu lu dul rafetlu loolu, mënuñu lu dul di bëggee loolu. Waaw, dañ koy bëggee bu baax a baax a baax, di gërëm bu baax Wally ak ñi nga xamante ne ñoo def organisation bi, di leen remercier au nom de toute la jeunesse massaroise.
Mais dañoo gis population Kër Massar bi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp gërëm nañ la parce que nee nañ jàppale nga leen te ba nga ñëwee ba léegi jooytuñ maire.
Waaw, loolu mooy yoon parce que dañ ñoo fay teg pour ñu liggéey te dañu wax ni ñun suñu politique mooy leen changer li fi nekkoon. Donc changement boobu noonu, bépp couche sociale da si war a gis boppam et si couche sociale boobu noonu, la jeunesse occupe une place très importante. Loolu moo tax ñuy sacrifier wu si jeunesse si Kër Massar bi.
Ci biir loolu ñu pa waxtu waxtaan tuuti politique parce que gis nañu parti bi nga xam ne foofu nga bokk di coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ñooy majorité biir Kër Massar. Politiquement gis nañu li nga xam ne moom moo di seen leader, procès yu bari yi nga xam nga mu ngi koy jàmmarloo. Yow bokkoon nga ci ñu ñu jàppoon, nan nga dundee situation?
Waaw, di wax ni rek loolu noonu ay persécution la, ay persécution la yoo xamante ne mun na ñàkk parce que Sénégal réewum jàmm la. Ousmane Sonko ku ko nar a xañ mu nekk candidat mooy yaa ngi yee fitna. Waaw, parce que Ousmane Sonko incha Allah day nekk candidat, dañ koy gunge 2024 ñu jël réew mi, waaw.
Merci beaucoup, monsieur le maire.
Jërëjëf, merci, maa lay gërëm bu baax.
Mais noo dundee Bercy Kër Massar? Noo dundee Bercy bi?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek.
Xoolal caméra yi. Mais li nga sañse mbaa xeeboo ko?
Dama ubbi armoire bi rek mu wadd. Dama ubbi armoire bi ma dem ak moom.
Moom rek mu wadd. Ayca poojal may gis, demal ayca. Ayca, mais kontaan nañ ci yow.
Ay wàcc.
Kontaan nañu.
Ah, maa leen gën a kontaan.
Ayca.
Kontaan naa trop.
Merci beaucoup, ma chérie.
Fay naa la.
Noo Dundee Bercy bi?
Neex rek.
Ñu yoole. Noo dundee Bercy?
Waaw, mais non, bés Kër Massar lu neex la moom.
Mais yaa ngi dem de.
Mais yu neex.
Mais ay ca demal.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Lu waraloon sa teewaay?
Waaw, sama waral sama teewaay mooy teewal fi Bassirou Ka, borom Touba Médina Ndiour immobilier. Moom lañ fi teewaloon tey jii ci soirée Wally Seck bi.
Mais yéen a ngi koy enjoy.
Waaw, ñu ngi koy enjoy bu baax a baax.
Demal, demal ma gis.
Waaw.
Mais maman, li nga sanca mbaa xeeb? Mais tournel ma gis sanca. Lu waraloon sa teewaay?
Xanaa kontaan ci Wally rek. Te sant bi nag maa ngi tuddee sëñ Abdou. Doomu sëñ Madji Ndiaye ca Lambaay.
Ay ca dafa lu la sax.
Waaw, moom laa ko tuddee. Ñoo na kontaan ci Wally rek ak ci Basirou Ka. Di ñaanal Basirou Ka sunu jëwriñ ji nu jëlal taabal bi. Yàlla yokk ko mu jëm ca kaw ca kanam.
Ay ca demal.
Ok, ci barke Seydina Mohamed.
Yaay booy, nuyu naa la.
Ziar naa la sama doom.
Tur bi naka la?
Man la Binta Sarr.
Lu waraloon sa teewaay?
Ma teewal fi le mouvement BAS pour le développement national et international. Ñëw teewal sama kilifa jëwriñ universel Bassirou Ka, l'homme social, l'homme des grands événements, l'homme humble, nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal, taalibe Serigne Saliou.
Mais noo dundee Bercy Kër Massar?
Xanaa bég rek, kontaan. Ça tombe juste Wally di woy Serigne Babacar Sy, sama Serigne bi, ma kontaan. Bég nag.
Kontaayul ma gis.
Macha Allah, bég kontaan rek laa def, macha Allah.
Merci beaucoup yaay booy.
Jërëjëf, merci.